Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Cheikh Abdou Latif Fall, jiite cellule communication bu fondation Serigne Pire Khali Amar Fall. Solo bis bi mooy fàttaliku li dundu ak liggéeyu kilifa gu tedd gu baax boo xam ne jaaroon na ci réew mi, liggéeyal génération yu njëkk ya ak yu mujj yi ci diine l'islam, muy Serigne Pire Khady Omar Fall. Ginnaaw ba nga xamee ni booba réew mi ay wuuri àdduna rek ñoo fi nekk, colon yi sax egsi guñu woon, muy jamono ju yàgg. Jamono ji it soxla woon dal, soxla woon kaaraange. Fa tabarakallahu, moom xam-xamam mate woon ko sëkk, mu xamoon ni lenn rek moo fi mën a indi dal ak kaaraange, mooy diine l'islam. Mu dikkoon fii Pire, daal di samp fii nga xam ne moo di Pire, mu sanc ko. Sanc it aw tund woo xam ne moo wër Pire, muy 70 kilomètres carrés. Am na lu mat 70 dëkk. Fa tabarakallahu, mu sanc ko nag ak njabootam nekk fii, mu fiy jàngale alquran ba mu yàgg mu nekk université bu mag boo xam ni ci sous-région bi yëpp nit ñi dañ fi daan jóge dikk di fi balloolu xam-xam. Mu nekkoon nag turam, turu Pire yéegoon ba nga xam ni képp koo xam ni yaakaar nañ ni boroom xam-xam la, buñ lay natt dañ laa la ndax jaar nga Pire, ndax lu am solo lu fi nekkoon te moom mu indi ko. Loolu nag bettul kenn, ndax sëñ Pire Khali Amar Fall la mu jëlee ca Gànnaar, jëlee ko ca Tunis, jëlee ko ca Fuuta ga mu dëkkoon, fa tabarakallahu moom la indi sotti ko fii. Moo tax ku mu mas a yar da lay yebal tasaare leen ci réew mi, ñu wéy di wéyal liggéeyu lislaam boobu. Fa tabarakallahu ci la ñu yar mag ñu baree baree bare ba nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, bi ñu ñëwee fa tabarakallahu amuñu difficulté ci li mu jotoon a def, dañoo daal di wéyal liggéey bi rek. Loolu daal mooy solos bis bi. Daara sëñ Pire Khali Amar Fall day daara modèle boo xam ni musta deñ di fent ay pexe ngir askanu Sénégal. Pexe yooyu dañuy xool fi jamono toll toujours ñu waxee foofa, ndax boo woowee ay nit ba ñu ñëw it faaw nga yëkkati loo teg ci seen loxo. Te jamono ji lu waay waxadi waxadi war na cee wax, parce que li nga xam ni moom la ñu xamoon muy ay mbañ rus, nga xam ni sunu maam yi moom lañ daan dund. Fa tabarakallahu, mbañ rus boobu nga xam ni nit ku nekk am na lu muy jomb ak lu muy bañ. Bu ñu demee ba yàgg muy pilier boo xam ni pilier bu diis la ci mbaar mi ñu téye, ñu bëgg koo rësal, fa tabarakallahu war nañ ko delloosi, muy téyewaat sunu ngor ak sunu jom. Beneen bi mooy kaaraange. Bu ñuy toog di dégg saa bu ñu xëyee diw rey nañ ko ci bërëb sàngam, diw rey nañ ko ci bërëb sàngam. Ca nag li ëpp ci li koy def, nit ñi dañoo dem ba mu yàgg xoolatuñu dara lu dul lu ñu am. Lu ñu am loolu nag nuñ ko amee baax na, seetuñu ci garder seen ngor, seetuñu ci dara, nuñ ko amee rek baax na. Kon nag war nañu dellu si thème boobu ñu waxtaan ci. Noonu la Pire mas di demee nag. Dafa masoon sàq moo nekk sàq moo xam ni moo daan jox ak dund mbooleem ñi nga xam ne nii aaje woon nañ ko. Dund googu nag lañ delloo si ci prix mi tey pour wan ko askan bi. Kallaaw xam nga daara ji dafay daara modèle. Ñi fiy jàng ñëpp tabaarakallaahu, bu fekkante ni dikkoon nga ci daara ji fekk fa dongo ya, gis nga leen ni ñu bellee fa tabaarakallaahu ak ni ñu bége. Boo duggoon ci daara ji tey bëgg faa génne benn ndongo delloo ko kër baayam, daara jee koy gënal foofu. Ñun liggéey bu mel noonu la ñuy jéem. Moo tax fii ne boo bëggee andi benn dongo ci daara ji, faaw nga woote ci daara ji laaj: dama bëggoon a andi sama doom. Bu fekkente ni fekk na ñu am programme logement bu ñu defar ba pare, ñu mën leen a jël, dañ lay wax ne la mën nañ ko jël tout de suite. Buñ ko mënta jël, dañ naa la am na programme buy noppi le nangam, bu boobaa boo ko indee ñu jël ko.